عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, ñuy del si waat rek ci jotaay yi ñu doon amal, muy jotaayu firi leeral di dellu ci saar yi gàtt yi nekk ci xaaj bu mujj ci Alquran, saar yi nga xamante ni lépp ci jullit ñi ci ndimbali Borom bi subhanahu wa taala ak yombalam dañuy nekk di ko mokkal, di ko faggu. Yella nag ci ñoom ñu xam lu mu wundu ci ay njàngale, ci ay maana, ndaxte nag Alquran Yàlla da ko wàcce ngir mu nekk leer ak njub ñeel ñu ci àdduna ak àllaxira. Te loolee nag munta mot lu dul yow jullit wi nga xam Alquran gi lu mu wundu. Képp ku mu doon ci ñun, bu ko ki mu fonk di wayjur, di doom, di kilifa ci dëkk wala ci gox, bu ko bindoon nag bataaxal, yónnee ko bataaxal, balaa muy tëdd wala dina yennu di jéem a xam bataaxal googee lu mu wund. Moo xam nag làmmiñ gi ñu ko mën a bindee, xam moo nekk làmmiñ gi muy wax moom ci boppam, wala beneen làkk la bu wuteeg làkkam, dina jéem a wut ku ko firil loolee ba mu xam li mu wundu. Te mbir yooyu yëpp la ca bari, bu ñu waxul lépp sax, ci mbir àdduna rek lay dellu. Asamalaak nag téere gu mag gi xamante ni waxub Yàlla la, nekk ab leer ñeel la, munoo texee ci àdduna ak àllaaxira lu dul ni rek da nga téye ci téere wi. Boo teewee ci téere wi de, dund ko mook sunna, bu boobaa di ngay am texe ci àdduna ak àllaaxira. Waaye boo wëlbatee woon ginnaaw téere wi de, jàngoo ko, xamoo ko, jëfewoo ko, na nga xam ni toskare ñeel na àdduna ak àllaaxira. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon boog day yell ci ñun ñu jéem a xeetal suñu bopp ba ma xam lan la Alquran di wundu, ay ñàngaleen, ñu jëfe ko, lan lañu tere ñu bàyyi ko, lan lañu xabaare ñu fas ko. Waaye duñu yem ci loolee rek, waaye suñuy njaboot ñu yar leen ci loolee ñu xam ko. Ndaxte nag ñu bare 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 dañuy génne xaalis gu duun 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 di ko dépenser pour lan? Pour seeni doom jàng ak tubaab, mën a làkk làmmiñu tubaab yi, moo xam français la, moo xam anglais la, wala weneen làkk. Dugal leen ci école yoo cher a cher yoo xamante ni baadoola gu mel ni man xalaatoo sax di fa taxaw ba fay dugal sa doom, nekk xaalis gu duuna duuna duun. Waaw, loolee yëpp mu koy def nag ngir lan? Ngir doom gi ëllëg am ay lijaasa, liggéey, am alal, am teraanga àdduna, comme niñ koy waxee ñoom, am teraanga àdduna. Te fas yéenewul jël temps, waxuma sax génne xaalis, jël temps bu gën a néew, waxtu bu gën a néew, daal di koy jagle ngir jàngal doomam yooyo téere Yàlla bi, xamante ni amul beneen téere wala leneen lu nit di jàng du koy féete kaw abadan abadan. Téere wi mooy féete kaw weneen téere. Yàlla moo wax: wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhayminan alayhi. Yàlla moo wax di wax ak yonante ne ñoo wàcce ci yow téere yi ci dëgg nag, muy dëggal téere yi ko jiitu woon, muy Tawraat ak Injil ak yeneen téere yi ko jiitu woon. Wa muhayminan alayhi, waaye nag moo leen noot. Yooyu téere Yàlla moo ko wàccee woon, mu nekk njub ñeel xeet yu ñu jiitu woon. Ànd ak loolee yëpp, téere Alquran moo ko féete kaw. Asamalaak nag téere yoo xamante ni ay doomu aadama ñoo ko taalif, mu nekk ay xalaatin, ay tëralin, Montesquieu, Voltaire, Rousseau, Baudelaire, ñoo xamante ni koo ci jàngoon taarixam rek da nga naan sib kii de moo tarsu, kii moo alku. Nekk ay yéeféer yoo xamante ni jëriñuñu dara, tekkiwuñu dara. Nga jël sa temps yëpp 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 nekk ci di ko jàng, jéem a xam fu mu juddoo, fan la dëkk, kañ la toxu, lu mu doon lekk, lu mu doon sol, lan la doon xalaat, ñaata téere la bind ak yu ni mel. Lu dundam yëpp nga ndar ko képp. Waaye téere Yàlla wi, qul huwa allahu ahad, xamoo lu muy tekki. Inna anzalnahu fi laylatil qadr, xamoo lu muy tekki. Tabbat yadaa, xamoo lu muy tekki, te jéemoo ko sax xam. Say doom it nga xirtal leen ci yooyu. Rousseau la ñuy xam ak Voltaire ak Shakespeare ak ñu ni mel, Platon waki Socrate ki ñu ni mel. Xamoo dara dara ci téere Yàlla wi, ci téere Yàlla wi. Loole nekkul melokaanu jullit woo xamante ni l'islam am na place ci xolam, jàpp ne l'islam moo koy texel aduna ak alaxira. Kon boog ni ñuy xirtale suñu doom yi, di leen yee fajar, dem leen sangu, jël leen seen kaye, xool leen seen leçon yi, dem leen. Bu ñu amee examen nga tiit. Waaye bu ñu defoon lu mel noonu ci téere Yàlla ji wala sunna yonante bi, ñu am ay kamfoori l'islam yow bare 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 bare. Waaye suñu dund bi naat, suñu dund aduna naat. Bu ñu jàpp ne Alquran moom mënul régler suñu mbirum aduna, aduna bi moom ay xalaat yi ñu yéeféer yooyoo, saay saay yu mag yooyoo ma tuddoon noonu, di Voltaire rek, Montesquieu, ñi nga xamante ni ñu bare ci ñoom bind nañu ay téere di saaga suñu yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu bare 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 ci ñoom, ku leen xam-xam na loolee ci ñoom, nga jël sa aduna yëpp def ko ci noonu. Loolee deltu ginnaaw gën koo wees. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ala kulli xaal, fii Yàlla subhanahu wa taala wax wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja. Foofee la ñu yemoon. Nga gis nag Yàlla mu ne te nga gis ne nit ñi ñu ngi dugg, def ay mbooloo yu bare bare di dugg ci diine l'islam, diine Yàlla ja, diine Yàlla ja. Nit yooyu nag mu tudd foofee, boroom xam-xam yi ñenn ñi ci ñoom nee nañu dañ ko boyal, mooy nit yëpp, nit ñëpp, moo xam gox gu ñu mënti jóge ñëw di dugg, nga gis leen ñi ñëw di dugg si diine l'islam. Comme ni mu ñëwee woon ci kanam tuuti, ñu wax ni ci hadisu Amr ibn Salama, ba muy wax ni ba Yàlla wubbalee yonant bi alayhi salaatu wasalaam Makka, da nga gis nit ñi nag commencé di njëkkanante di dugg ci diine l'islam. Nit ñi jóge ci gox yu bare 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 ñëw di dugg ci l'islam. Ñu ne kon boog wa ra'ayta naas, nga gis nit ñi, te nga gis nit ñi mooy nit ñi jóge ci gox yu bare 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 yu wute di dugg ci diine l'islam. Ñeneen ci borom xam-xam ñu ne déedéet, nit ñooñu dafa boyal baat bi rek, waaye namu ci loole. Lim ci namm mooy ñu jóge ci gox googe ñu tuddee Yaman. Ok, Yaman ñooñu la ci namm, mooy ne waa Yaman ñëw, nga gis ne waa Yaman ñëw di dugg ci diine l'islam. Ñu ne li tax ñu ne loolee lay tekki, ñu ne ndaxte yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw ci hadith Ibn Abbas, mu ne baynama nabiyu alayhi salaatu wa sallallahu alayhi wa sallam bil Madina, mu ne jamono ji nga xamante ni yonent bi ak jamono dafa nekkoon Madina, id qaala allahu akbar, allahu akbar, jaa nasrullah wal fath, jaa ahlul yaman qawmun naqiyatun qulubuhum layyinatun tibaacuhum, al imanu yaman wal fiqu yaman wal xikmatu yaman aw yamaniya. Ibn Abbas mu ne yonent bi alayhi salaam sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a nekk Madina, jékki-jékki rek ne allahu akbar, allahu akbar, Yàlla gën a màgg lépp, Yàlla gën a màgg lépp. Jaa nasrullah, ndimbalu Yàlla de dikk na, wal fath, ak namu nam ga dikk na. Jaa ahlul yaman, waa yaman de ñëw nañu, waa yaman ñëw nañu. Ñu nekk nag ay nit yoo xamante ni seen xol yi dafa set wicc, waaye nekk ñoo xamante ni dañoo nooy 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 nooy. Mu ne al iman li di ngëm de yaman la, waa yaman la, mu ni yaman la dëkk. Wal fiqu yaman, dégg diine tamit foofee la bàyyee ko. Wal xikmatu ak xereñ tamit yamaniya, ci ñoom la bàyyee ko. Loolee nag am na prime boo xamante ni fii du palaasam.
Waaye nag fii li gën a lëng daal mooy te nga gis nit ñi di dugg ci diine l'islam mooy ko boyal, moo xam gox ku ñu mënti jóge, moo xam Yaman lañ jóge wala beneen gox. Saa soo gisee nit ñi daal ñu ngi màng di ñëw di dugg ci diine l'islam, loolu la ci Yàlla nam. Diine nag bu mu ci namm fii, diine Yàlla ga la wax, wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillah, fi diinillah, diine Yàlla, ci diine Yàlla mooy l'islam. Ndaxte Yàlla moo wax ci Alquran, inna diina inda Allahi l'islam, amul benn diine ca Yàlla lu dul islam. Loolu la jullit bépp war a fas. Waroo fas ni diine yi déedéet, ku mu neex kii, Yàlla rek moo xam ku jub. Loolee day fecc sa diine islam. Képp ku jàpp ni beneen diine wér na, beneen diine nit mën nga ci moy ba am ngërmande Yàlla ginnaaw gi yonent bi ñëwee, na nga xam ni sab lislaam fecceeku. Loolu moom dafa war a leer ci bopp ñëpp. Ku nekk ci jullit ñi da nga war a fas ni beneen diine bu dul diine lislaam, ni ñu ko mënti tuddee nag, ni ñu ko mënti tuddee, diine goo xamante ni wérul. Te diine yi nga xamante ni yeneen la ñu war ci lislaam génnul ci lii. Imma mu nekk diine goo xamante ni ca cosaan diine lislaam diine la woon, waaye ñooñu diine googo soppi nañ ko, daal di koy yàq, dugal ci lu ci bokkul, génn ci lu ci bokkul, lu mel ni diine yahuud yi ak nasaraan yi. Wala mu nekk diine goo xamante ni nag moom diine goo dañ ko sos, mooy ceddu gi. Kon suñu maam yi li ñu nekkoon laata lislaam bi ñëw, di jaamu xërëm ak ay nëb, ay xàmba ki, di jaamu ay lu ni mel, ay garaba ki, di jaamu lu ne ñu koy jaamu. Loole ak arab yi li ñu nekkoon di jaamu xërëm ak yu ñu mel noonu. Waa Égypte ñu doon jaamu seen farawna yeeg seen yàlla yu bon yooyu. Waa tubaab yi tamit saay-saay yi ñu doon jaamu ay mbir yoo xamante ni dara wéru ci. Yooyu yëpp, diine yooyu yëpp da nga war a gëm ni benn wéru ci. Te ci kaw suuf tey ji benn diine rek moo ci nekk diine gu Yàlla gërëm, nangu nit ki nga diine woo ko, muy lan? Diine l'islam bi yonent bi alayhi salatu salaam woote jëmee ci. Loolu inna diina inda Allahi al islam. Kon boog nga gis nit ñi ñuy dugg def ay mbooloo ci biir diine Yàlla ja, mooy ci diine l'islam. Waaw, Yàlla mooy wax, wa man yabtaghi gayra al islam diina falan yuqbala min wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Képp ku sàkku beneen diine walis l'islam, moo xam noo ko mënti tuddee, waaw, noo nga jàppee ko diine rek, xamal ni yow li nga jàpp noonu dara wéru ci. Moo xam diine franc-maçon la, waaw, ndaxte franc-maçon diine la, ñoom sax ak mbooloo lañ ci yahudi. Ku xam diine yi xam na loole. Waaw, xam na loole. Li ñu woote dara wéru ci, ku ko gëm xamal ni yow yéeféer nga. Sa julli, sa woor, sa aj, dara wéru ci, naxee rek ngay def, da ngay jéem a nax nit ñi. Moo xam diine yahudi, moo xam diine nasaraan yi, moo xam diine maam yi fi nekkoon te ñenn ñi nekk ci ceddo wala ñenn ñi raxee ko l'islam di cigin cagañ. Waaw, cigin cagañ, jël lenn ci diine l'islam, jël lenn ci diine aada yeeg ceddo yi, ay xambaki, dem ci ay guyaki yu ni mel. Loolee tamit ku ci nekk xamal ni nekkoo ci diine l'islam. Ndaxte nag diine l'islam bi, udxulu fi silmi kaafa la Yàlla wax. Dugg da ngeen dugg sa diine l'islam, nekkul diine goo xam ne da ngay doxe bopp rocci ram yi, déedéet, lépp ngay dugg mu jeex takk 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 nga nekk. Mooy loolu, mooy sibghatullah, mooy cuub ko cuubu nag ci diine Yàlla gi, cuubu, waaw, ba set wicc. Loolu mooy diine l'islam. Mais munoo jël lenn ci diine maam yi boole ko lenn ci diine islam yi di daw nag ne yow jullit nga. Loole boo ko defee xamal li nga def nu wérul. Afa tuminuuna bi baadi alkitaabi wa takfuruuna bi baad, ndax da ngeen di gëm lenn ci téere bi bàyyi leneen. Déedéet, téere Yàlla bi dañ koy jël lépp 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 mu jeex nañ nañ, bàyyi diine maam yi, bàyyi wëlis yeneen diine yëpp. Waaw, weddi yeneen diine yëpp, jàpp nag ci benn diine bi rek, muy diine l'islam. Waaw, boo leen gisee nag, boo demee ba gis loolee, muy nit ñi màng ñëw di dugg ci diine Yàlla gi, muy diine l'islam. Waaw, mu ne afwaajan, afwaajan boobee mu nekk mu wax mooy ay mbooloo yu bare bare toppalante nag. Kon lu Yàlla wax, kullama ulqiya fiha fawjun, wax ci safara mu ne saa suñ fa sànnee rek ak mbooloo, mbooloo fawjun, loolu mooy benn bi. Afwaaj mooy yu bari yi, mooy ay mbooloo, yaani aljamaa ithra aljamaa, mbooloo nag topp benn mbooloo, ñu nekk ay mbooloo. Te loolee nag Yàlla wax fii, Yàlla xewee na ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Gannaaw gi mu ubbee Makka, moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waxoon nañ mu ko ubbi ci Atum juróom-ñett ginnaaw gàddaayam gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la Yàlla ubbi Makka. Waaw, ginnaaw loolee nag, ginnaaw ba mu ubbee Makka, nit ñi ñu ngi doon ñëw nag, di ñëw Medina, di ko fekk foofu, di jaayante ak moom, di dugg ci lislaam. Ba atum juróom-ñeenteel bi, sana tasia, dañ ko doon tuddee woon aamul wufuud, mooy at bi nga xamante ni mbooloo yi ñu ngi màng nag di ñëw Medina. Waaw, nekk ay mbooloo yu bare bare jóge ci gox yu bari ñëw foofe ci yonent bi alayhi salaam, jaayante ak moom, di dugg daal di dugg ci diine islam. Yàlla nag mu ne loolee bu amee nag, nga gis loolee, mu ne fa sabbih bi hamdi rabbik, na nga sabbal, sa sabbi te sant sa borom, nga sabba, na nga sabbal, sabbih bi hamdi rabbik, na nga sabbal te sant sa borom. Wax jooju mu wax foofee nag, na nga sabbal, sabbal googee boroom xam-xam yi wax nañ ci ñaari wax. Ñenn ñi ñu ne sabbal gi mooy lan? Sabbal gi mooy nga julli, parce que nag julli dañ koy tuddee sabbal. Julli dina ñëw léeg-léeg ñu tuddee ko sabbal. Loolee toxal nañ ko ci Ibn Abbas, ñu ne fa sabbih, lu mu ci nam foofe mooy nga sabbal, mooy na nga julli. Waaw, ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet, sabbal gi daal mooy sabbal gi ñu xam, subhanallah, subhanallah ak yu demee noonu. Waaw, te wax yooyu nag moo gën a lëng. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam, comme nu ko Aïcha, soxnam jooju di Aïcha radiyallahu taala anha wax, yonent ginnaaw loolee da doon bëri lu mu doon wax subhana rabbil azim rukuwe, subhana rabbil ala bu sujjote, yata'awwalu alquran, muy jëfe alquran, muy jëfe alquran. Aha, fa sabbih bihamdi rabbik, na nga sabbal te nag sant sa borom. Bihamdi rabbik, loolu am na ñaari firi. Mooy na nga sabbal, sabbal guy ànd ak sant sa borom. Mooy ne na nga boole ñaar yooyu, mooy sabbal ak sant. Sabbal gi lu muy tekki mooy dàqal Yàlla bépp bépp wàññeeku wàññeeku, lépp loo xamante ni motadi la, wàññeeku la, wàññeeku, danga ko war a dàqal Yàlla. Ndax Yàlla nag mooy ku mat ki, mooy as-samad, ko xamante ni dafa mot sëkk sëkk, mot ci xam-xamam, mot ci ay jëfam, mot ci déggam, mot ci lépp lépp lépp, dafa mot moom borom bi. Mot googu moo tax mu dàqal boppam ak doom, ndax am doom nag ak motadi la ci côté, ndax ki am doom mooy ni soxla na doom jooju. Ku am doom rek, loolu weesoon na, ku am doom soxla nga doom ji, soxla nga boo demee ba tële doom joojoo taxawu la. Moo tax nit ñi bu ñu amee doom ba doom ji xaw a dëgër, mënul leen dara, da leen di metti. Nit ñi léeg-léeg ñenn ñi di xas doom jooju, ñenn naan doom ji tekkiwul dara, baayam mu ngi nii wala ndeyam mu ngi nii, soxla ko, mënulu ko dara. Mu ne ñooñu dañ ko soxla. Yàlla nag soxlawul kenn, moom mooy as-samad. Nit ñee ko soxla, bal du ma ne nit ñi sax, jaam yëpp ñoo ko soxla, muy malaayka yeeg jinne yeeg garab yeeg lu ñu xam ak lu ñu xamul, ñoom ñëpp dañoo soxla seen borom subhanahu wa taala. Amul kenn ci ñoom koo xamante ni lu toll ni tarfata ayni dina ñëw sa dund doo soxla borom bi subhanahu wa taala. Kon boog sàbbal mooy nga dàqal Yàlla bépp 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 gàkka ak doom ak nelaw ak sonn ak ñàkk xam ak fàtte ak xiif ak leneen ak leneen, nga dàqal ko sa borom subhanahu wa taala. Waaw, moo tax ki waxoon ni waa Sénégal bu Yàlla xeebee li ñuy jaamu kon Yàlla perte, koo koy perte. Kooku ak ñooñom ñi ko gëm ci loolu ñoom ñoo perte. Yàlla soxlawul jaamu waa Sénégal ak keneen. Doomu aadama yi ci aadama ba ci mujj seen jaamu yëpp Yàlla soxlawu ko, ñoom ñoo ko soxla, moom borom bi subhanahu wa taala. Jaamu googee ñuy jaamu Yàlla seen njëriñ la ñoom, du njëriñu Yàlla. Yàlla soxlawul kenn, moom moo tax mu bokk ci turam alxani. Alxani mooy ki woomal, soxlawul kenn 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 kenn. Moo tax wax yooyu, waxu ñàkk teggin yooyu, mooy ni ñàkk yaru rek la, ñàkk yaru la, ñàkk xam diine ak réer ak bew ak bew. Waaye ku nekk ci loolee nag négani ko rek, mu jëntalam fan lay nekk, bu tuubul ne mu jëntalam fu muy nekk fii ci àdduna balaa laata àllaaxira. Yal nañ Yàlla musal ci pexe ñooñu, pexe ñooñu. Yàlla soxlawul kenn, Kenn kenn Yàlla soxlawu ko. Waaw. Donc fa sabbih, kon boog na nga ko sàbbal, nga dàqal ko lépp loo xamante ni ak gàkka-gàkk la ak wàññeeku la. Nga sant ko nag, nga boole ko sant. Sant wi nag mooy nga saxalal ko mat ak mot moom borom bi subhanahu, moom dafa mot Yàlla. Loolu tax ñu koy sant, mot ku mu mot ci ay jëfam, ci ay melokaanam, ak ci xéewal gi muy xéewal nit ñi, ak ci lépp loo xam dafay dellu ci ay melokaanam ak ay turam, moo tax ñu koy sant moom borom bi subhanahu wa taala. Waaw, loolu ak firin la, mën nañ ko firee neneen, mooy ni na nga sabbal sa borom, mooy ni isti'aanatan bima xamila bihi nafsahu, mën nañ ko sabbal sabbal goo xamante ni nag danga koy wéer sukkandiku ci moom li mu bakkee boppam, mu bakkee boppam. Ndaxte nag nekkul bépp sabbal la Yàlla di gërëm. Am na ci ay kuréel yu génnoon ne dañuy sabbal Yàlla, dàqal ko lépp loo xamante ni ak wàññeeku wàññeeku la, fekk ay mbir yu bari Yàlla saxalal boppam ci Alquran, yonent bi saxalal ko, ñu dàq ko. Waaw, boo ne Yàlla mu ngi ci kaw, ñu ne déedéet, Yàlla ngi fépp. Waaw, boo ne Yàlla am na loxo, te Yàlla moo bal yadaahu mabsutataani yunfiqu kayfa yasha, ñaari loxoom, Yàlla saxal bopp ñaari loxo, ñu ne déedéet, amul loxo. Waaw, Yàlla saxal ni moom day wàcc bu guddi gi bu desee ci xaaju mujj yi day wàcc ba sax, ñu ne déedéet, ne dañuy sabbal Yàlla. Sabbal Yàlla mooy lan? Mooy li Yàlla saxalal boppam nga saxalal ko bopp Yàlla, la yonent bi saxalal Yàlla nga saxalal ko, li Yàlla dàqal boppam nga dàqal ko Yàlla, la yonent bi dàqal Yàlla nga dàqal ko Yàlla, yam foofee nag. Waaye doo daas sa xel rek lu la neex wala lu neex ñi la jiitu ci sa kuréel nga saxal ko wala nga dàq ko, loolu ak réer la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla gannaaw gu mu waxee loolu nag, wastaghfiru, mu ne wastaghfiru, te nga sàggu njëgalam, nga sàggu njëgalam moom borom bi subhanahu wa taala. Waaw, nga sàggu njëgalam. Mooy lan? Mooy nga sàkku moom borom bi mu aar la ci lor yi mën a jóge say bàkkaar, ndax te doomu aadama mi ne day am ay bàkkaar, te bàkkaar da lay lor adduna ak àllaaxira. Booy sàkku njëggal mooy nga sàkku lor yooyu di jóge ci bàkkaar yooyu, Yàlla daal di la ci musal, daal di la ci musal. Kon boog sàkku njëggal nekkul rek Yàlla suturaal la, déedéet. Looloo tax ñaari baat yooyu di al maghfira ak al afu, ñaari baat yooyu dañoo wute. Bu ne afu mooy lan? Mooy Yàlla fomp njeexintalu bàkkaar bi, te loolee nag mën na nekk ab gannaaw gi mu la tegalee ak mbugal ba pare. Amal maghfira nag, ama maghfira mooy njëggal, moom mooy ni Yàlla dalay aar ba bàkkaar googee du la lor te du musa ànd ak nag ak mbugal. Mu ne nag innahu kaana tawwaaba, moom nagu ko waan la, mooy kuy nangu tuub, moom borom bi kuy nangu tuub. Tuub nag buñ ko waxee mooy lan? Xam nga nit ki léeg-léeg mën nga ñëw ñu wax la benn, yaa def benn mbir, nga ne déedéet defuma ko, nga miim. Léeg-léeg mën nga ne maa ko def, waaye li tax ma def ko nag lii moo tax, nga layeen ko. Léeg-léeg nag mën nga ko def, après ginnaaw gi nag nga ne maa ko def de, te li ma def nag du yoon, juum na. Loolay tuub, loolay tuub. Tuub daal kon boog mooy lan? Mën nga wax ni mooy bàyyi bàkkaar gi nga defoon, daal di koy rëccu, waaw, daal di nag am dogu ci dootuma delluwaat ci bàkkaar googu. Li nga yàqoon Def mu ñaaw ci wax, ci jëf ak yu ni mel, nga jéem koo defaraat kéem li nga mën ci ay jëf, kéem li nga mën ci ay jëf. Waaw, jaam bi nag, buñ ne diw tawaab la moom ci jaam, mooy ku bari lu muy tuub. Buñ ko waxee nag ci Yàlla moom, mooy koo xamante ni dafa bari li muy nangu, li muy nangu tuubu jaamam yi, muy nangu tuubu jaamam yi. Saar wi nag, ñenn ci saxaaba yi, niñ ko déggee woon mooy lan? Dafa jàpp ne ci saar wi daal, te loolu nag mooy bér ci saar wi, Yàlla ca digal yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mu sàbbal ko, daal di koy sant moom borom bi, waaye daal di jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Saa su demee ba gis ni Yàlla dimbali na ko, dimbali bu Yàlla dikk na, waaye tamit ndam gi jot na ci ndam ga ci waa Makka, ñu ne daal loolee la ko Yàlla sant ngir lan? Ngir mu gërëm xewal gu mag googee. Te loolee nag, comme niñ ko waxee, mooy lu bér ci saar wi de. Ñu bari ci saxaaba yi noonu lañ ko déggee woon. Amma Umar ibn al-Khattab nag ak Abdullah ibn Mas'ud, ibn Abbas, ñoom dañoo dégg ni saar wi li mu wundu mooy lan? Li muy junj mooy jege faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax Yàlla digal ko na tëjee ay jëfam, jaamu Yàllam yeeg tëje ay jëfam ak jottali xewal gu mag gi di yonente ki ko Yàlla yónne, na ko tëjee ak jëf yi nu mel nii, mooy sàbbal Yàlla, gërëm Yàlla, jéggalul borom bi. Ngir lan? Ngir mën a préparé wu nag ba mën a dajeeg boromam subhanahu wa taala. Ndaxte nag dafay aajowoo jege buy dajeeg boromam ginnaaw faatoom, mu jege ci melokaan gu gën a mat ci melokaan yi moom, ndax li ko Yàlla dimbali, waaye li ko Yàlla jox ndam ci waa Makka bi nga xamante ni l'islam yamatul rek ci Makka, yamatul Madina, waaye goxu arab yi ñi dëkk ñu tuddee ko jaziratul arab, l'islam dugg na ca. Mboole yu bari ñëw, màng ñëw dugg ci diine l'islam yi. Moom yonent bi alayhi salaatu salaam mu jottali jottali gu mot da ko Yàlla santoon, jottali ko ba bàyyiwu ci dara dara, jottali ko anam gi gën a rafet ci anam yi. Ba l'islam mu jàngal nit ñi nan la ñuy jaamoo Yàlla, nan la ñuy gëmee, nan la ñuy gëmee Yàlla, nan la ñuy sellalee diine gi ñeel borom bi subhanahu wa taala. Yemul ci loole, le jàngal na leen ba bàyyi leen ci yoon goo xamante ni yoon gu jub la te leer nañ, guddeeg bëccëg yee yam. Mooy ni boo demee ba nekk ci ay guddi, mooy ay fitna, ay tartar, guddi googe tartar yooyu ak bëccëg ñoo yem, da ngay xam bu baax fan la yoon wi nekk. Kon yaa ngi nekkoon ci leer, dara du la lëndëm. Mbir lu mu tar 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 tar, di nga xam ne yoon wi mooy fii di Yàlla rëdd ne aw leen ca. Yoon wi mooy fa yonent bi awoon, du feneen, du feneen, du feneen. Kon boog ginnaaw gi mu defee loolee yëpp, jottali, jàngale ba diine gi mot, Yàlla dimbali ko ci noonam ya, ubbi mag nit ñi màng nag ñëw dugg ci islam. Kon boog amatul lenn lu muy def ci kaw suuf. Kon boog na sàbbal borom bi, na sant borom bi, na jéggalu borom bi, ba am melokaan bu gën a, ba yegg am melokaan bu gën a mot ngir jege wala boog ngir dajanteeg borom bi. Loolee la ci Omar dégg, moom la ci Ibn Abbas dégg radiyallahu anhum. Déggin googee nag Omar am ci ak Ibn Abbas radiyallahu anhuma, mën nañ koo delloo ci benn ci ñaari mbir yi. Imma mu nekk loo xamante ni Ibn Abbas ak Omar ñu ngi ko déggee ci hadis bi rommoon. Ibn Abbas di wax ni yonant bi ba Yàlla wàccee saar wa, dafa woo Fatima doomam ja, yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko nu'iyat ilayya nafsi, Ne ko tàgge nañ ma sama bopp. Ñu dégg ci kon boog ni saar wi day wane ni moom de faatum jege na. Mën naam foofu dañ ko jëlee, waaye mën naam tamit loo xamante ni ab déggin la bu leen Yàlla may, ñu tuddee istinbaat bu ñu, ndaxte Yàlla dafa tudd ci saar wi le lii di sàkku njëggal, mu ne wastaghfirhu, te na nga sàkku njëggalam. Te xam nañu jaamu Yàlla yi lu ëpp dañ koy tëjee ak njëggal, dañ koy tëjee ab njëggal. Tey jii boo taxawee di julli ba sëlmal, li ngay njëkk wax boo sëlmalee ci sunna mooy astaghfirullah, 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 jéggalu sa borom ñetti yoon. Yàlla nit ki tamit bu ajee ba pare, da ngay jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Boo demee ba pare da ngay jéggalu. Waaw, bo ak yu bare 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 da ngay sàbbal Yàlla, jéggal ci jaamu Yàlla. Ci loolee mën na am Umar ak Ibn Abbas dañ ci dégg comme que Yàlla mu ngi tëjee mbir mi jéggalu, mu ni yonant bi jaamu Yàlla gu mag ji ko Yàlla santoon mooy lan? Ne ko yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka, ey yow ndaw Yàlla wi, jottali li la Yàlla jox. Kon boog mu nekk jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla moom la ko jégleel. Waaw, di ko wax yu moom amul keneen ku ñuy wax ju ci xeet wi, sant ko nag mu jottali wax ne loolu Yàlla jox ko. Maa ñu dégg ci ni comme que mu ngi koy wax naan na nga jéggalu, na nga sàkku jéggalu borom bi, loolu day wane ni jaamu Yàlla googu jeex na. Kon boog lii ab tàgge la, lii ab tàgge la. Waaye wute googee dox ci saxaaba ci fii aaya bi, ñi déggee ci lii, ñi déggee ci lene, loolu nekkul wute goo xam ne lañ tuddee ixtilaaf tadaad, nekkul wute, mën nga leen boole ñoom ñëpp. Mooy ni benn aaye wala benn saar mën na am ay maana yu bare bare, kenn ci borom xam-xamu saxaaba yi tudd genn maanaa gi, keneen ki tudd beneen maana. Loolu tekkiwul ni li ñu wax dafa wute, li ñu wax dafa wute. Loolu tekkiwul ni li ñu wax dafa wute. Waaw, waxoon nañ ni saar yi daal ba mu wàccee, suñu yaay Aysa mu ne ba mu ginnaaw gi mu wàccee yonent bi julliwul ak julli. Ginnaaw gu saar bi wàccee iza jaa nasrullahi wal fath, lu doon rek day wax subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Li gu muy julli rek da ci wax loolu. Ñëw na ci yeneen nettali muy wax ni yonent ginnaaw loolee da doon bari lu muy wax ci rukkoom ak ci bu sujjootee subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, yata'awwalu alquran, muy jëfe alquran. Kon boog lii mooy saar wi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñu may ñu, mu may ñu dégg alquran ak tënku ci ak jëfe ko. Yàlla mën na loole, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla may jullit ñi ñu am pas-pas bu leer nañ, ñu am tawxiid, wéetal Yàlla kott, bañ ko jaamu, bañ ko boole kenn ci jaamu gi. Dub yonant, dub malaaka, dub sëriñ, dub walliwu, dub boroom xam-xam, dub kenn. Yàlla may ñu ñu teg suñu tànk ci sunna yonant bi. Lépp loo xamante ni wute nag sunna yonant bi, bu ci nit ñëpp nekkoon, te nag loolu mënta nekk, waaye bu ci nit ñëpp nekkoon ñu bàyyi ko ni wàcc ko ni yàq bu naqari naqari naqari, nekk nag ci sunna yonant bi kott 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 ba dee dee ci loole. Yàlla may ñu dëppale xol yi ci dëgg, muy alquran ak sunna ak dégginu saxaaba yi, ak dégginu saxaaba yi. Yàlla may suñu dëkk yi, dëkku jullit yëpp, may ko jàmm. Waaye suñu dëkk woowee di Sénégal, Yàlla may ko jàmm. Yàlla aar suñu njiiti, dimbali leen, may leen tamit ñi leen di xelal nekk ñu baax, di leen xelal nag loo xamante ni mu ngi ci alquran ak sunna. Yàlla dimbali leen ba ñu attewoo su quran ak sunna, ndaxte loolee rek nag la ñu Yàlla sant nañ ko atte. Waaw, Yàlla loolu la wax yonentu: fahkum baynahum bima anzala Allah. Yonent bi mu ne ko na nga atte seen diggante li la Yàlla, li Yàlla wàccee.
Kon boog ñu ñaan buur yi, ñu ñaan Yàlla mu may buur yooyu xel koo xamante ni dina màcc ba ñu mën a atteewu téere Yàlla wi, wa ñu atteewu téere Yàlla wi. Ñi leen di digal tamit Yàlla dimbali ñu xiirtal leen ci alquran ak sunna, alquran ak sunna. Yàlla def lépp loo xamante ni ñu ngi koy dogal ci dëkk bi mu nekk loo xamante ni njëriñu doomu aadama yi la. Yàlla aar leen, leeral seen xel, leeral seen yoon. Yàlla na leen Yàlla musal ci képp koo xamante ni mu leen di xiirtal ci loo xamante ni wutee nag alquran ak sunna. Yàlla na leen ci Yàlla, Yàlla na Yàlla dox diggante kooko ak ñoom ba bu mu yegg si ñoom. Yàlla jàppale jullit ñëpp ñëpp ñëpp, nangu suñu koor ak koor jullit ñëpp. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.